Ngi taxaw ak Ada Fass, ndeysaan, le grand champion mu ngi woote.
Amul problème.
Mu ngi woote, le grand champion.
Jeex na tàkk, jaajëf Galas.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay ay, ndeysaan, le 14 janvier wala le 15 janvier.
Jeex na tàkk Galas, merci, jaajëf Fall.
Ñoom ci mukaay Ada Fass bi, ndeysaan.
Ñoo far, ñoo far.
Ada Fass daa ñëw bëre si. Ada Fass, da nga ñëw bëre si wala?
Waaw, dañoo ñëw bëri si.
Mais combat bi du léegi.
Non, dañoo pare rek.
Da ngaa pare rek.
Dañoo pare rek.
Mais coow bi nga dégg ci biti, lacrymogène yi tàkk, loolu lan nga siy wax?
Non, man fekk ma, maa ngi fi toog.
Yaa ngi fi toog.
Man noble laa, xaw ma yooyu.
Xamoo yooyu.
Fair play rek.
Zarko ñu këf casquette am, loolu lan nga siy wax?
Non, fekkee moo ko, maa ngi fi toog.
Yaa ngi fi toog.
Maa ngi fi toog.
Ban message nga koy lancer sa fans yi nekk ci biti ak gars yi yeneen gars Yi?
Ah non à la violence rek.
Non à la violence.
Lamb moom foog rek kese la.
Dëgg la.
Du leneen.
Dëgg la. Lan ngay wax sa adversaire Zarko?
Waaw, na dëggal boppam rek.
Xiif na la de.
Maa ko gën a xiif fuuf.
Kii waa ji xiif na la.
Bàyyi wala 15.
Ah.
Na dëggal boppam rek.
Dëggal boppam.
Jeex na tàkk.
Ah.
Incha Allah.
Mais lii c'est la première fois ma gis lu mel nii, mbër ñëw ah bëre si andi ci mukaay lii, c'est la première fois.
Dañoo pare rek.
Dañoo pare.
Kese.
Waaw, bagage yi fu mu jóge? Xanaa yii Niger la, yii Tchad, yii Burkina. Ah Ada.
Bàyyi wala 15 rek.
Mais Ada, combat bi lan la la jaral?
Lépp.
Lépp, c'est-à-dire?
Lépp lañ jaral, lépp. Waaw, lu mu laaj ñu def ko.
Lu mu laaj.
Waaw.
Ah, xanaa combat daa am fu mu la bëgg yóbbu, foo bëgg a dem?
Daa am fu ñu bëgg a dem ci làmb kay.
Fo mooy fan?
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Ah, Zarko mos nga ko seetaan?
Waaye baa ñu ko xel sax.
Mosoo ko seetaan ay kasetam?
Billaahi, baa ñu ko xel sax.
Mosoo ko vidéo?
Bañ a vidéo.
La mooy fooru Zarko?
Baa ñu ko xel sax.
Bàyyi waxel Zarko.
Billaahi.
Combat bu gaaw la ñu war a jëm.
Barke sëñ Baabu.
Ada Fass a ngoog, ndeysaan, borom le 15 janvier moog Zarko, ndeysaan. Ada Fass a ngoog, mu ngi si téléphone bi, ndeysaan. Bagage yaa ngoog, yëpp da ko xorom, yëpp da ko xorom. Nee na rendez-vous le 15 janvier.
Dara du xew.
Rendez-vous le 15 janvier. Mais Ada Fass, dama gis nga yokk si entre juillet, août ak léegi rek nga yokk si nii, lu waral loolu?
Dañoo màgg rek. Dañoo màgg, dara du leneen. Père jaajëf.
Ndeysaan, jàkkaarloo bi tey nan la nar a mel?
Xumbuta dagar rek.
Xumbuta dagar.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf Ada, ñoo ngi xaar ay tuus yu neex.
Jeex na tàkk.
Dëkkante bu neex dans le plus grand fair play.
Jeex na tàkk.
Ndeysaan, jërëjëf. Li nga yor nii lan la?
Dañ ma ko jox rek.
Tey sama waa ji, tey xale bi la quatrième tigre de Fass, yaay quatrième tigre de Fass. Ndeysaan, Zarko ngoog.